Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn jaay nu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Loo gis?
Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy.
Acam.
Alaykati kam mangala.
Mooy travail de résistance. Liggéey tànk. Jamono yooyu boo eggee li sa dama daa yàpp. Añi suppu kanje. Reere mbaxalu yàpp.
Nga bañ sa waay.
Ay si ziar bëggee ah mbokk C'est le bon TV, comme ni ñu koy waxee rek, ziar ñëpp, ziar àdduna, ziar bëggee ñëpp ñëpp, di bëggee képp koo xam ne yaa ngi safoo C'est le bon TV rek. Comme ni ñu koy waxaatee tey, ku bëgg a dégg dëgg, jàpp C'est le bon TV, soo amee 2000 yooyu maye. Tey nag foog naa ne di ngeen dégg dëgg, di ngeen dégg lu neex, di seetaan lu neex, ndax C'est le bon TV dafa tàmm di wax dëgg, di wane ay ndaanaan. Tey nag indil leen benn ndaanaan boo xam ne nit ñi gëj nañ koo gis, raar na, nit ñi fàtte woon nañ ko. C'est le bon TV dem loqati kooku noonu da koy tegaat, ndax C'est le bon TV dafa gis ndaanaan yi ci làmb ji, ñii di lëmb fii, ñii di lëmb fii, ñu gis ay paate génn, mooy loolu kee saafi fële. Léegi C'est le bon TV ne pourquoi du dem génnee benn ndaanaan. Du ma leen waxagum tur bi, dama leen koy wan, ngeen seetaat ko, ngeen xool ndaanaan bi. Ayca ndaanaan, ziar nañ la.
Asalaamaaleykum Alaaji, maa ngi lay nuyu, di la kontaanee, di la ziar, di la bëggee saa su ne, di kontaan nag ci invitation bi mu invité, ndax Olof Ndiaye ne lu jot yomb, ndax ñu bëri doon lañ bëgg lii tey, mais tey la ko Yàlla dogal. Ndax C'est le bon TV nag, koo xam dëgg dëgg dëgg, dañaa képp ku am 2000 yooyu may xool ku la neex nga may ko ko, mais képp ku bëgg a dégg dëgg, ñëw C'est le bon TV. Soo bëggee gis ndaanaan, ñëw C'est le bon TV. Ndeysaan ñu seet si ma nag, ma kontaan lu ànd ak seen mbégte, di wax ne Ougna Ndiaye dafa ñëwaat nag préparé wu pour saison bii di ñëw, ndax ay at ma denc woon. Loolu Wolof Ndiaye naan lu waaye lënk si suñu rek mu neex.
Léegi foofu laa lay daggee, nga baal ma foofu noonu. Léegi denc boobu laay laaj, lan la? Da ngaa bàyyi woon làmb wala da ngaa découragé woon wala lan la, ak lan moo tax yow nga gisaat làmb ji ne da nga see bëgg a dugaat, Ougna Ndiaye, pour lan loolu? Loolu laa lay laaj.
Waaw, non, denc boobu ma denc woon bàyyiwuma, damaa def lu ji woon, parce que nag làmb am na fay toll, say moroom da nga leen war a dabi jiwaat. Moo tax ma denc woon. Yàlla dogal ma demoon Maroc, dafa un an 6 mois, ñibbisi, ñëw di préparer suma combat saison ren. Ma gis ay xale yoo xamante ni ñoo ngi bëre, ñoo xam ne maa leen ëpp doole foofu.
Ougna Ndiaye, yow est-ce que nekkul Maroc da nga faa nekkoon di lekk ay kii, di tëdd ka nelaw, nga jékki-jékki gis làmb ji ay ñoom saafi, gis paate génn, paate amul doole, liiru amul doole, nga bëgg see dugg? Est-ce que ambiance bi la si dugal?
Li sama galaay dama lay dóor ko fañ.
Looy teg ni te nga
Non, ba kii Seydina Mouhamed, parce que mënoo fekk ku liggéey yaram bi tàng nga koy laaj loolu. Ma duma ay ñoom ñoom saafi, waaye nag lépp loo gis da ngay rampe ram, ndax ku mu gëjoon naa ci làng gi, gis Pathé Baldé di wax, gis saafi di wax, ma dégg waa jooju noonu te ne États-Unis, këcëb di wax, buuse.
Waaw, buuse daa am doole de.
Non booy, maa ko ëpp doole.
Pathé Baldé tamit.
Eh, bu ma laaj li de.
Te nga maa bañ a dóor. Te nga maa bañ a dóor.
Eh, dama bu ma la ah.
Ay ponkal mer na de. Ki muy teg ni saafi, Pathé, liiru jaan, këcëb, wax leen.
Billaay wallaay wa taalaay, fii laa la ko waatalee, man Njaay laa sant, te ku ne xam ne gaynde moom àll. Damaa bëgg ñu tegal ma lii jaan, tegal ma saafi ci digg bi, tegal ma Pathé Baldé.
Kon yow xem nga benn benn.
Non, xanaa ngaa bëgg ma rey leen? Yow xanaa gisul lu ma liggéey.
Ougna, lan moo ko dal moom?
Non, damaa sama dafa tàng, moo doo kii gauche, doo kii droite, doo kii si diggante bi. Xanaa Day jeex.
Samba. Tàkk.
Léegi nag su ma jógee foofu, songi ponkal ya, ndax ñi fiy daan tey, ñi naan ay grand, ay champion nañ, ñii naan ay dañoo nekk roi des arènes, toog naa seen dënn.
Waaw, loolu for naa ko si yooyu bëy. Man dox naa ba dégg ñu ne Ougna daan na Modou Lo mbapat, Papa Sow, ma naan kon mais Ougna, Tidiane Faye mii, professeur Tonnerre.
Daan tey ma gin gi néew.
Déggal loolu.
Dóor ambulance numéro 2 ca Casamance mu daanu.
Ay waay ndaw Samba.
Ñu ne déeta, waaye mu jógee fi ñëwaat Dakar.
Mais yaay champion.
Jàppam ne di ko dóor, di ko dóor ba at bi jàpp sama loxo de, xaaral ngaa bëgg a rey kii. Ma leen bàyyi ma eggali ko, ñu ne ma lii làmb du ay du nekk bétoir.
Mais Ougna, xaaral, posel foofu ndox soo expliqué lii damay ragal saafi ruux, paate ruux, liiru jaan ruux, këcëb ruux. Xoolal, may leen tuuti rek.
Dama ne ñoo duma leen sax dekk fi di wax ak ñoom, te su ma leen bëree ñoom, xam lu may naan? Fonde rek laay naan.
Déggal loolu.
Parce que dama leen dépassé. Du ma uti gàllaaj, du ma contact ba bis ba ma jaar nii, ndax man maa fi njëkk a bëre.
Jël 37 ba tata ba.
69 ba.
69 moom wàcc ba RTS, ma gis fas bay sangu naan nii.
Langu ca kaw.
Fas boo nga xam ne chaque jour day sangu.
Mooy jàpp ñu naan jàpp leen mbay.
Kon la ñëpp yéemu kon ba ma ñëwee Yàlla mu dina maa may ndam. Kon bii paas su ma ko préparé, ànd sumay mbokk, ànd ak waa Cité Apix, ànd ak Kona suma doomu ndey nga xamante ni fa tufa fakal macha Allah.
Waaw, foofu laa bëggoon ñu dugg. May ma foofu noonu tuuti, may ma foofu. Ndax man dama dox seewu bëy, ku ma gis xam ni maa Kona ay gaañ lañ. Ah, Yàlla def ni nga dem ba yow gis mbër Kona tuddee ko doom. Léegi loolu laa doon laaj. Donc da nga ko gis ci moom wala da nga ko tuddee nii par hasard nii wala lan laa lay laaj, lan moo tax nga tuddee ko noonu?
Waaw.
Turandoo yombul.
Kona de soo gisee ba tuddee ko doom, c'est un révolutionnaire, nekk bañkat, nekk gëm boppam mu nekk xale ba tey. Ñu ànd ci dëgg, mu may wax dëgg saa su ne te du ma jee benn yoon. Maam bant ndax kii de dinaa doy na ma tuddee ko ko, ndax dañ ne turandoo day jël juróom-ñaari tur. Kona nag am ñaar yu baax yu ne ci moom yoo xamante ni moo ci moom te c'est naturel. Benn bi ku baax la, benn bi ku tabe la, benn bi wàkkutu dëgg la. Ma jël sama doom tuddee ko muy Abdou Khadre Jeelaani. Kona tudd.
For Loolu for na de.
Ñu bëri xamuñu turam, mais Abdou Khadre Jeelaani ko tuddee, te ku ne xam ne histoire Abdou Khadre Jeelaani.
Tur bu sell boobu moom mu koy dindi di tudd ay Kona.
Serigne Touba moo ko tuddee doom ja. Kon tey su ma tuddee Kona loolu la ko ñu tuddee. Borom Celebo TV, borom série.
Yàlla baax nañ ci def code.
Ah.
Def ci code.
Ceebu jël Penda Mbay. Te nag nee naa jaba ja dinaa ko jàngal lu ñuy añee. Tey nag doon naa añee ceebu jën, waaye ndeysaan émission bee tax defoo vidéo bi. Ndax vidéo boo ko defee daawati jéeg dafa tas àddina. Kon loolu dama ci bëgg a duggaat. Waaw.
Léegi foofu noonu nice. Léegi man lan moo ma jaaxal, man dama seetaan Paate muy entraînement lu métti, ma seetaan Saafi muy entraîné lu métti, ñuy préparer le 25. Léegi Ouña, loolu yow nga toog jékki-jékki gis nga ñooñu, Paate dafa am doole te Paate Ama mu ngi ci ginnaawam, Pokola ñooñu ñoo koy entraîné ay Jacob.
Man Kona nekk sama ginnaaw.
Déggal loolu.
Ànd ak waa Cité Apix yëpp.
Mais Kona mu ngi fële.
Mais loolu si dara.
Kona mu ngi fële de. Xanaa ñoom Kapo, ñoom Kapo ngay àndal ko.
Ànd ak ñoom Kapo, ànd ak yow mii nga xamante ni sama doomu ndey nga. Chaque jour maa ngi Celebo TV. Kan laay ànd ak ku dul yéen? Su ma ñëwee def la ma war a def, doo ko mu daan, Yàlla may ma ndax ma ñibbisi toog di xaar.
Ouña daa mel ni yaram bi tàng na de, Ouña jóg na de. Saafi am nga problème de liiru. Waaye ki mu muy def nii. Waaye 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 ki yaram bi tàng na de, ki yaram bi tàng na de Saafi. Ah, liiru liiru.
Alaykati kam mangala yaara njaay.
Lamb ji am ngeen problème. Ouña Ndiaye, le retour de Ouña Ndiaye moo ngi nii. Yaram bi tàng na, promoteur yi ayca nañ ñëw.
Ndewoy ndewoy sey maane.
Ay daanaan ci lamb ji, kon kenn war ko mën a bañ. Voilà, léegi dañ lay laaj yaag lamb, yaag Modou Lo, ndax wax neex na jékki-jékki daan naa Modou Lo, daan naa kii, ñii ñi daan ah, est-ce que dëgg la? Nan la demee woon laa bëggoon a laaj.
Dama faa jóge 2006, 2005, ma daan Papa Sow ci ay seconde sànni ko fële, jóge fa dem Yoff Tongoor.
Dëggal li.
Mamadou Lo të, kenn mënu koo daan, ma ñëw daan ko. Ñu ne déeta waay, ba fekk Tidiane Faye sa lam sa ñaak professeur.
Dëggal loolu, professeur.
Ma ne ko man waxuma professeur, mais maay mathématique, ku jàng professeur maa ko jàngal. Daan ko ba dem ba simi loxo ba.
Déet waay.
Kon làmb ci man la yem. Mais Olof Ndiaye nag nee na cat su ree semal. Xëy na Yàlla dafa tuddoon lii mu gën ci man, mais teewul ñëwaat naa samay mbokk di récupéré ma. Ku xool Ouña démb.
Ouña tey.
Xool Ouña tey di xam ne am na changement.
Ay ñoom Kapo nekk sa ginnaaw.
Ndax kuy toog ba yàgg di lox loxol naan nii.
Ay ñoom Pambay.
Ah. Pa.
Wax ñu waaw ba tey.
Waaw, ndeysaan dafa të, ki mënu koo daan. Ku boo ko fekk sa combat mbapat la.
Mbapat la, tournoi la wala spécial?
Ma xamale leen nag Modou Lo mu nekk mbër mu dansé ba tey may wax.
Ma ne ba xam tournoi la woon wala spécial.
Tournoi la woon.
Tournoi la woon.
Mbappat ba dafa yàgg, 15 jours la mbappat di amoon. Ma daan ko jël bu rëy. Bëre la moom ba mu sonn ma daan ko.
Déggal loolu.
Moo tax ko bañ dajee saal ba. Yaa ngi gis ni ma doon jéem a def.
Gis naa loolu.
Waaye de teewul ñu ñëw suñu liggéey ba tey. Waaw.
Mais Ouña, man damay ragal boo nee nii expliquer li ngay daane moom, mais gars yi nañu ruux ay paate ay ñooñu sa adversaire yi.
Waaw.
Te man pour man ñooñu war nga leen a xeeb ah.
Booy man dama leen xeeb. Ba kii sëy ji naam xam dama leen xeeb. Man ku ma fekk sax may bëree ay ñoom Paate Balde, ay ñoom buuse yi, wala may bëri ay ñoom liilu jaan, dama man Damaa war a bàyyi, mais xëy na boo gëjee ci làmb tourné waat, dafa am fooy jaar, ndax xëy na xamuñu may kan, ndax làmb dama umpale. Am na ñu ma xam nag, ñoo xam ne seetaan nañ ma, menacé nañ ma, ku mel ni Baye Jaxate menacé na ma, yóbbu ay combat yu bari.
Léegi man bëggoon naa xam Ouña, làmb ci arène bi, ñaata làmb nga am, ñaata combat ak ñaata victoire ak ñaata défaite, yooyu yëpp bëgg naa koo xam. Comme que tey dañ laa gëj a gis, gëj laa dégg ñu bari.
Bariwul. Doomu dàngo moo ma daan.
Doomu dangu champion la.
Ak doogey.
Dogoy champion la.
Keroog laa xam ne nag kurfañ xaju ci ŋaam. Keroog laa njëkk gis ay vidéo yu sew.
Déggal lool.
Ba pare ba mel ni ay bool ñoo daan sama ginnaaw.
Te bool bu daanoo da ngay.
Parce que kurfañ la ma doo ca ŋaam. Ma ñëw ne gars yi dañ maa kaaw, ñu ne ma gàllaaj la.
Doomu dangu nu mu demee?
Dañoo xeex bëre dalante.
Dalante.
Di xeex pour épilkil soxla Yàlla dogal sama kuur rom kuuram ñëw. Mais ci biir bëre bi, boo seetaan vidéo bi di nga xam ne instant yi li ma bëre bëriwu ko.
Léegi kan ak kan nga daan?
Daan naa tese bi gi ngi new ci biir gi ngi new. Daan ki nga xamante ni mooy Tonnerre te sàkkal.
Dégg lool.
Maa ko daan jóge fa.
Mais Ouña, taxawal, yow yaa daan Tonnerre?
Tonnerre daan naa ko sàkkal ba ko daan métti mu bëri toog un mois bëri Yékini Junior.
Mais Ouña mi champion la de.
Dama ko daan sàkkal, dëkk bu ñu naan sàkkal.
Déggal lool.
Barki Seydina Mohamed.
Ak Tonnerre borom Borom cuisse.
jóge fa. Jóge fa moom mu ñëw fii di Tëngéej. Yaa ngi di wax ji. Dóor pam de dóor yu métti.
Déggal lool.
Bëri teg baab maal ñu bëri bëri yu métti, ñu ànd daan ci saako yi, gars yi xeex ba jox ko victoire bi.
Déggal lool. Dañ laa xeex, est-ce que daanuñu la, Ouña Ndiaye?
Maa xeex. Parce que damaa dëgg saako yi.
loolu
Tarxis génn.
For naa ko si yooyu bëri ñu ne dañ laa daan.
Waaw, mais lamb jooju xeex la, parce que man jox ma ko victoire, ndax dañoo génn premier saako, dañu njëkk a génn def ci deuxième saako yi. Kon deuxième saako yi avertissement moo am wala ñuy àtt combat bi, ma bàyyeeku, mu tax mu plaqué ma. May lëkkee dëgg saako yi. Soo xoolee sax damaa daan si kaw tali ba Bécaye Mbaye naan Ouña dafa mel ni loxo bi dafa damm. Parce que ñoom ñaar dañu leen waroon a atte, ñu jël victoire jox ko, mais dafa gën. Voilà.
Léegi ñu ngi lay laaj, Ouña Ndiaye mi champion la, ndax man ñu ngi ma fi limal ñi ñëpp daan nga leen, yëgu ma ko woon. Kon yow kon ki kenn waratu laa xeeb ci làmb. Léegi daal Ouña, lem neex na mais kenn du ko diwoo. Léegi te li ñuy wax Jaaxaan ne.
ba jaaxaan. Waaye nag soo melestu ko, bu la weññi jàppee doo ko defati. Waaye saa boo melestu ko mu neex.
Léegi nag dañ lay laaj Ouña, looy tàggoo ak looy nuyu ak looy wax say adversaire ñu waaj, ndax yaa ngi ñëw, ndax combat am na la 25 décembre, ku ci daan wala ku ci daanu war na mun a Ouña Ndiaye wala keneen.
Saafi, këcëb, liiru jaan, buuse, préparé.
Wulli.
Attention wulli. Ndax wulli sax laa gën a soxla, ndax fi lay nekk di yuuxu démb, yuuxu dofam yooyu. Te ñoo ko dàq simb.
Wulli day rey de.
Non, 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 yuuxu segg lay yuuxu, mooy yuuxu segg yi feebar yooyu. Gis nga muy yuuxu sax baa bi dafa mel lu dee.
Day
Non, yow gisoo sama yuuxu. Damaa yuuxu ba picc yee naaw, xoolal fii la fii laa woo yëpp, picc yee naaw ne sa Picc yee dañu bërët, dañaa ponk bi xanaa day daanu yit.
Maa ko mën a seede ndax gis naa ko. Caméraman bi daa daw, daa tiit.
Dama ko Dama ko doon dul ko fañ.
dafa daw. Dafa daw.
Ndax damaa laaj lu ma naqari. Sama xol demaat ci démb. Moo tax ma daw déclenché seen kaw, mais teewul ànd ak sama xel, ànd ak sama maîtrise.
Léegi looy tàggoo?
Waaw nag di tàggoo, di wax waa Cité Apex, Ouña Ndiaye préparé na ñëwaat. Képp ku dëkk 1 ba 4, ndax Apex ilo 4 la yem. Maa ngi wax ñëpp, di ñaax ñëpp, di wax suma entourage ñu pare pour jàppale ma. Ma ñëw dekki cité bi te xam ne làmb war te dee. Di ci woowaa Tivaouane Peulh, ndax kenn du ne Apex te du Tivaouane Peulh. Kër Massar, Are Sall, ah tali bu bees, cité Darou Salaam, ah Sapko, di wax waa ñëpp nañu préparé jàppale Ouña Ndiaye mu ñëwaat ci làmb ji, duma ñëpp daan ñëpp toogaat ci dànk si donkaa si gi.
Ouña Ndiaye, gërëm nañ la, sant nañ la. Noonu lay demee C'est le bon TV ñëwaatoon seet ci Ouña Ndiaye, di gërëm Ouña Ndiaye, di sant tamit mu ñu ko yombalee. Di leen wax comme rek, comme d'habitude noonu la demee, ni ñu ko defee ak Ouña Ndiaye noonu lañ koy defee yeneen champion, yeneen champion, fekk leen seen biir entraînement, ànd ak ñoom entraînement, xool lu ñuy daj, xool ba xam ñoom li ñuy def métti na wala métti, te dañuy ànd ak ñoom di entraîné. Noonu la demee nag. C'est le bon TV mu ngi leen di jox di daje ak yeneen émission, di gërëm sama cameraman Capo Pambay, ñoom ñëpp ah di leen ziar. Noonu la demee ba beneen. Ayca, ku am 2000 yooyu maye mayal ku la neex, ku bëgg a dégg dëgg C'est le bon TV, ku bëgg a gis champion C'est le bon TV. Noonu la demee. Ay.